Mbadiar TV. Mbadiar TV, seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko, ñu seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal kaw ca kanam.
Mbokku jullit yi, mbokku taalibe, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noonu fi nga xam ne mooy Ngana, ñu gën ko xam ci kër Bakary Sall, nekk ci commune bi nga xam ne mooy commune Bandañ. Ngeen ànd ak waa Mbadiar TV, dend ak Daara Xara Xarandak Guy Mbay Mbadiar Ndiaye, tabaarakallahu, ba ngay dem Siwal Seck. Tey bis bu tedd bi nga xam ne askan wi ci réew mi ak bitim réew yëpp ñu ngi fi taxaw. Yéen a ngi ànd ak seen mbokkum taalibe Mbaye Ndiaye bu Mbadiar. Incha Allah di ngeen ko am en direct fii ci Mbadiar TV. Kon nag di ziar kilifa diine yi fi teew yëpp, di ñaanal mboolem askan wi nga xam ne ñoo fi nekk, Yàlla may leen gudd fan. Waaye itam sunu maam yi tëdd ci armée ta, yal na Yàlla yokk seeni leer ak sunu maam yi nga xam ne ñu ngi tëdd feneen te askan wi itam ci dëkk bi. Kon tey daal Mbaye Ndiaye bu Mbadiar tey jii tabaarakallaa mi ngi fi nga xam ne moo di Kër Bakary Sall, tey di 9 fan ci mois de juillet 2025. Jaa ngeen jëf. Wàcc bi nag di njabootu maam Madoune Sall ak ko njabootam ci teewaayu xalifa bi Serigne Dame Sall, ànd ko ak imam Serigne Hassan Sall ak ki nga xam ne moo di Serigne Cheikh Sall mi chef de village. Cheikh Sall mi chef de village bi ànd ko ki nga xam ne moo di Serigne Modou Ndiaye tabarakallahu ak ay rakkam. Askan wi benn la. Kon yéen a ngi ànd ak waa Mbadiar TV fi nga xam ne mooy ziaru bi nga xam ne ñu ngi jël Kër Bakary Sall, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala nag Yàlla defal nu fekk ay déwéni déwén. Kon li ñu war a def rek mooy nu préparé dugg nag fi nga xam ne moo di waxtaan wi ak cérémonie bi ci kanam tuuti. Bi xëy jàng Alxuraan karim wax Yàlla subhaanahu wa taala, ànd ko tund wi yëpp, rawat su mbokk yi bàyyi ko kuy mbay Sall. Kon daal Kër Bakary mi ngi nii tabarakallahu, di dëkk bu yàgg, waaye di dëkk bu yàgg ci diine ak lislaam ak jaamu Yàlla tabarakallahu. Kon daal tey rek noo ànd ak yéen ci programme bi ni ko baaxoo def ak seen mbokk Mbaye Ndiaye bu bi ñu xëyee jàng Alxuraan karim wax Yàlla subhaanahu wa taala ci njiital imam Sëñ Asan Sall di borom xam-xam, macha Allah. Waa soxna yi nag tabarakallahu ñu ngi ci waajtaay bi, gis ngeen leen nii macha Allah. Ah, soxna Xadi Sall ngi noonu, sama Xadi ah. Kon tabarakallahu ñu daal di ñëw nag fi nga xam ne mooy soxna yi. Ba tey tabarakallahu soxna yi macha Allah, na Yàlla mottali.
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ بالفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسول الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا وما من الشاهدين. اللهم تقبل منا قلب القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان أو تحريف كلمة عن موضعها أو غير أب أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو زيادة خير ما أنزلته أو ريب أو سكن أو تلاوة أو كسر أو سرعة أو زيغ لسان أو قول غير وقف أو غير بغير مدغم أو إظهار بغير بيان أو مد أو تسكين أو همسة أو جسم أو بغير مكان. فاكتب منا على التمام والكمال والمعصوم كلان. فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا يا مولانا، وارزقنا فضل من ما نقول مع الأداء والقلب واللسان، وهب لنا به الخير والسعادة والبشار والأمان، ولا تكل لنا بالشر والشقاوة والضلال والطغيان، ونبنا قبل ما من القدر والكسلان، وأمنا من أثار القلوب من سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان، وبيض وجوهنا يوم البعث واعط رقابنا من النيران، ويمن كتابنا ويسر حسابنا، وسقنا بما رزقنا ثبتنا في الإيمان، وارزقنا سيدنا وسيدنا وقنا بدكات الأديان، وسيد دعانا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان. أعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان، وارزقنا بفضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن. اللهم صل على سيدنا محمد القرآن برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم ارفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم، وبارك لنا بآيات الذكر الحكيم، وتقبل منا إنك السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم زينا بزينة القرآن، وأكرمنا بكرامة القرآن، وألبسنا بخير القرآن، وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بنور القرآن، وأدخلنا الجنة مع القرآن، وارحم بسيدنا محمد بحق القرآن. علامة القرآن في الدنيا قرينا وفي القبر مؤنسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا والجنة رفيقا، وبيننا وبين النار سرا وإجابة وإلى خيرات كلها دليلا مع فضلك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين يا أكرم الأكرمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن، وعافنا بهداية القرآن، ونجنا من النار بكرامة القرآن، وادخلنا الجنة بشفاعة القرآن، وارفع درجاتنا بالقرآن، وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن. يا ذا الفضل والإحسان يا ذا الفضل والإحسان. اللهم ارزقنا بكل حرف القرآن حلاوة، وبكل كلمة كرامة، وبكل آية سعادة، وبكل سورة سلامة، وبكل جزاء جزاء، وبكل اسم حسنة، وبكل اسم نعمة، وبكل رب رفعة، وبكل سنة سناء. اللهم ارزقنا وبباء بركة، وبتاء توبة، وبساء ثوابا، وبجيم جمالا، وباء حكمة، وبالخاء خلالا، وبدال دنوا، وبدال زكاة، وبراء رحمة، وبساء سلفة، وبسين سناء، وبشين إشفاء، وبساء صدقا، وبدال ديان، وبتاء طهارة، وبالراء صبرا، وبالعين علما، وبالغين غناء، وبالفاء فلاحا، وبالخاء كفاية، وبالكاف كفاية، وباللام لطفا، وبالميم موعظة، وبالنون نورا، وبالباء بصيرة، وبالهاء هداية، وبلا من أبي قابل صلى الله عليه وسلم. أنا فالصحابة وقرناه وإلى سيدنا ونبينا عليه الصلاة والسلام، وإلى أصحابه رضي الله عنهم، وإلى الأنبياء والمرسلين، وإلى آبائنا وأمهاتنا وشيخنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة، وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أحياء وأمواتا عامة، وإلى جميع الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين وانصر من قتل المسلمين. اللهم انصر من نصر الدين وانصر من قتل المسلمين. اللهم انصر من نصر الدين وانصر من قتل المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم صل على نبيك المصطفى ورسولك المرتضى وليك المجتبى وعلى قدره ومقداره العظيم. وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وسلام في الدنيا وسلام في القبر وسلام في الآخرة وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ñu ngi sàkku ñëpp rek ñu wàññi kàddu yi ba ñu bëgg ci bis bi ñu mën ko.
Waaye ñu ngi jébbal kàddu gi imam Hassan Sall mu jàng xatmu bu am solo. Xatmu bi nag jafe-jafe yi ci am mooy ci wàllu sonorisation la ñu ci jéglu bu baax a baax. Yéen ñi ngi topp Mbadiar TV ci international. Kon imam, bismillah.
Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla mi nga xamante ni moo nu defal ndimbal nu fekkewaat ko ren, nuy ñaan itam mu doole ndimbalam loolu nu fekk ko déwén. Yàlla defit kenn ci ñun bañ a manqué, kenn ci ñun bañ a tëdd, ñëpp ànd ak wér bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mboolem ku fi ñëw, mboolem tànk yi nga fi ñëwee, Yàlla na nekk tànk yiw, Yàlla na nekk tànk faj aajo, Yàlla na nekk tànk xéewal ak sutura. Lépp Yàlla na ko Yàlla def faral bàkkaar ak yokk maqaama di jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ne daanaka tey sax wax ji wax dëgg Yàlla xawoon naa mën a ñàkk, ndax gannaaw daam sàlla ngi fi moom, Taala Jóob mi ne fi, ñooñu bu ñu fi xasee nekk daanaka noonu suñuy wax mënoon naa ñàkk. Dafa tolloon ne nag comme nun la Yàlla nattoo ñu di dem ci dëkk bi, loolu rek moo waral ñu yëkkati kàddu, waaye kon dara duñu ko ci jéem, ndax dañu wax ne ku am gan yokk reer, te ñoom bu ñu xasee teew wax dëgg Yàlla ñun moom ferankulaay rek moom war ak noppi. Waaye nag lii la Yàlla dogal, ndax ñun la Yàlla dogal ñu nekk leen ci dëkk bi. Ah, ñu Yàlla dogal ñu nekk ci dëkk bi itam mooy Seex mi nga xam ne moo doon sunu maqaay dafa génn. Yàlla dogal dëkk bi Yàlla teg ko ci loxoom, Yàlla loolu yàgg. Bu ko defee Yàlla dogal itam jàkka ji Yàlla tegandi ko ci sunu loxo itam, kon loolu coobare Yàlla la, donte itam sunu wayjur moo fi newoon. Ndax ñaare Yàlla dana la nattoo natt boo xam ne ci sa wayjur lay bàyyi koo, léegi-léegi itam Yàlla nattoo la ko te du ci bàyyi koo. Waaye lépp rek tabaarakallaahu Yàlla doon xeewal, Yàlla doon sutura, Yàlla na ci Yàlla defal ndam. Bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee ñuy sant ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi, ñuy gone yi fi nekk tey, nga xam ne ñu nekk ci kër gi Moustapha moo ci mag, waaye itam Yàlla dogal na moo jiite xale yi, waaye itam Yàlla dogal na cër bi benn la. Yàlla dogal na jox nañu cëru baay bu mat sëkk tabaarakallaahu. Loolu nag doy na sant Yàlla, bu ko neexoon du ko ci fekk, ndax ëpp na ko sut na ko. Bu ko neexoon fee lay taxaw, lu ñu ko sant mu lànk, lu muy def duñ ko yëg, waaye nag Yàlla doy na ko sutura. Di ñaanal Moussa mi nga xam ne tey daana fi nekk at yële te Yàlla dogal daaw ak ren ak daaw ceeb defe naa fekku ko fi. Yàlla dogal mu jiitu nu, te àla kulli haal ñun ñëpp danañ ko fekki, lu mu yàgg-yàgg nu ñaanalaale ko moom it Yàlla gën ko yokk yërmande fa mu ne. Loolu mooy sababu jotaay bi. Jotaay bi nag góor gi Mbay Xari moo ko sosoon bi fi bàyyi ma dun rahmatullahi alayhi génnee àdduna 1984 ba léegi, 13 fan ci Tamxarit muy dox ba léegi. Kon loolu mi ngi bëgg a yàgg, mi ngi bëgg a yàgg, Yàlla na gën a yàgg.
Su ko defee nag waxtaan du yàgg, tuuti rek laa ci wax, jox Jamil Sall mi nga xamante ne way juróom góor gi mën na ko jur mu def waxtaan, nu bokk ko teewlu, bokk ko déglu itam nag, te nu xam ne àdduna dañ fiy jaar rek di jàll. Loolu moom xaw ma xam nañ ko mbir, waaye yàgg nañ ko dégg.
Mbokk yi, yéen nga ànd ak Mbadiar TV fii ci kër Bakary Sall, département bu Kébémer, département bu Ndande, commune bu Bandañ.
Ndax ku ko xamul gis na ko su nekk nga gis ñu takk nit gas ko suul, boo bokku ci ña ko takkit da nga dégg ñu ko doon def.
Seen mbokk Mbaye Ndiaye Mbadiar.
Kon ñun ñëpp xam nañ ne àdduna dañu fiy jaar jàll, waaye itam fexe ba itam li dal jën ci géej bañ noo dal, te mooy jën li muy yàgg-yàgg ci dex, bis bu xëyee da koy gën a bëgg. Xel Yàlla moom waxule moom lenn. Yonent bi ne ki sàmm bakkanam mooy ki muus wattu li ko Yàlla tere, li ko Yàlla digal mu nekk. Mooy ci itam lor nit, waaye itam mooy tooñ kenn, waaye itam gëm ci diine te xam ne loolu la fi am. Nee na ki muus mooy kii addunaam yépp nag mu teg ko ci mébét ci boromam te bañ koo teg ci kafe ngoon ba farataal nañu ko, bokku ci woon sax, waaye léegi ci sëy bi la bokk. Loolu yépp di xéewal ku la Yàlla defal. Soo feebaree talal ko loxo mu dindi la tawat, boo ñàkkee talal ko loxo mu dindi la ñàkk, soo jaaxlee dellu ci moom mu dalal sam xel. Te boo ci jógee li mu lay wërsëgal boo ci lekkee bari rek continuer ci ngelaw. Kooku musiba la, kooku musiba la, kooku ma ne musiba la. Te dund gi léegi gàtt na lool. Fi mu ne dund 100 at ak néew. Rajo bi boo ko déglu daanaka ay 40 at, 50 at, 25, 30, diggante boobu moo ci gën a bari. Te bu jëkkoon dañ daan wax ne gone dee yomb ko, mais tey jii dee gone yi la gën a yomb. Kon fa in takun aakila risqal ilaahi wa anta li kulli zaman laa di dunde wërsëgu Yàlla ba pare xiirtal sa bakkan ci ngelamte ci joo jamono la toll fi. Walam tatub li talabil xufraan mujtahidan fa daaxilu niiraan. Waaw, dafa naa sëñ daal noonu. Waaw, te mooy nekk ci àdduna jéemoo reculer, maanaam xuus sa bakkan ci buumu seytaane te jéemoo reculer. Loolu lay wax, jéemoo sax yow sàkku njëggalal sa borom. Déedéet, nee na njëggalal ngeen ma ñu wàññi wax ji tuuti wala ñu déglu leen bu ngeen pare. Wàññi leen wax ji wala ñu déglu leen bu ngeen pare, lu ci ne mën naa ne. Su ko defee nga nekk ci àdduna te jéem mooy sa tawba na damu lay wax noonu. Jéemoo tuub, waaye itam jéemoo dellu ginnaaw, waaye itam jéemoo sàkku itam sa njëggalal borom. Mu ne mujtahidan, au lieu que nga farlu, mujtahidan danga war a farlu, war a yokk sa jom, yokk sa yitte, fa bu loolu amul daaxul niiraan da nga tàbbi sawar. Defe naa noonu la ko wax ci Masaalikul Jinaan mu juum. Dafa ne boo nekkee ci àdduna te tuuboo dellu ci sa borom, Jéemoo sàkku sa njëggalal borom. Mu ne xanaa nga nekk ci àdduna farlu woo itam ci jaamu Yàlla. Mu ne giñ naa ne da nga dugg safara. Loolu leer na. Kon nag laa takul na abadan rizqil ilaahi fi kulli xiin. Kenn suma taabudu siwaaw booba ci gën a garaaw. Mu ne bu lekk wërsëgu Yàlla ba pare di jaamu keneen ci tënk rek pour mu gën a noppal. Ndax loolu moo bari léegi. Bu la Yàlla joxee wërsëg ngay dund na mu la neexee, amul wér, am jàmm, boo tourné keneen ngay jox loxo ku dul Yàlla. Loola ne nga moom. Mu ne kon ak siril amal ak sar rek la woon na wax. Yéen ñi jàng naw, yéen ñi jàng grammaire, ak sir la woon, ak sir la woon. Waaye li tax mu def ko ak sir, ak sir la woon, mais li tax mu def ko ak sir mooy al amal googu liif ak laam googu ci nekk. Loolu moo tax te ulamaaw grammaire dañu wax ne bu arafu sukkoon su fekkee dafa maanaam dafa topp ci alif, maanaam maarifa rek la bëgg a wax, boobaa kenn dootu ko jànge sukkoon, dañ koy toxal ci sukkoon andi ko ci xam. Loolu moo waral laysal birru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib walaakinnil birru, walaakin la woon. Waaye gis nga li bëgg laam googu ci nekk moo tax mu ne walaakinnil birru, doon ne man am mu indi li aqili pour ko am xel. Boo gisee mu wax loolu mooy lii bëgg laam googu moo tax mu ne walaakin rek la woon. Waaye sukkoon fu mu songee maarifa dañ koy binaa ci xaw. Kooku ñu jàng grammaire xam nañu ma ko, moo tax mu ne ak siril amal, na nga jëf, na nga jëf ci jëfi Yàlla yii. Diir bi nga koy jëf nag mooy diir bi nga ñàkkee. Xam nga bari yaa nag koo xam ne am na ñoo xam ne dañuy am doog a jaamu Yàlla, am ñoo xam ne dañuy ñàkk reculer. Boo gisee nit di xaru lool, Yàlla te lay mane gan jox la teraanga ba mu yàgg mu xëy nangu ko nga xaru.
Hasbillah.
Parce que li ko waral mooy li ñu war a daje dafa daje. Loolu nag moo tax mu ne kon na ngay jëf ci jëfi Yàlla yi nga xamee daan la amal njariñ. Waaye nag bi nga ñàkkee, daf ne bi nga ñàkkee na ngay gën a am force. Ñun nag boo ñàkkee rek, ñun ku ci ñàkk daanaka dootoo jaamu Yàlla, même boo xarmuwul jaamu Yàlla moom bokkatul, parce que da ngay def ne yow waruloo ñàkk, waruloo feebar, waruloo dee, waruloo dee, loolu nga ñàkk. Loolu tax nag mu ne kon diir sa kéemtalaay ñàkk bi ngay ñàkk, bi ngay ñàkk, nee na na nga dellu ci Yàlla. Soo ko defee lu mu yàgg yàgg Yàlla dana la mujj xeewal. Loolu nan ko bàyyi xel. Mu ne i'mal li dunya bi lasli takun seet tamkusu fiha ayyuhal fatin. Te mooy maanaam mooy li ma waxoon léegi ci xadis bi rek, loola tëgg noonu, moom la tëgg faa noonu. Te mooy nga nekk ci àdduna jëf jëf joo xam ne di nga mën a soutenir sa àdduna, waaye itam day fekk nga am xel. Gis nga borom wërsëg wërsëg amul xel ci torox lay mujj.
Maa la ko wax, borom xam-xam boo gis amul xel ci torox lay mujj. Soo fa jógee nag nga fexee fàggu àllaaxira loo xam ne soo fa demee diirub la nga fa yàgg tabqaa xadan. Mu ne fiyaa man xaalafa sa na xaalida. Mu ne ku wecc nag li mu wax ne na nga jaamu Yàlla ba dootoo fi nekk, na nga jaamu Yàlla ba doo fi dëkk, waaye itam na nga liggéey ba yàggaan doo fi jóge. Mu ne ku weddi ñaar yi boo liggéey da nga inna saata aatiyatun akaadu uxfiihaa li fiihaa, loolu lay wax. Man laa yuminu bihaa. Gis nga àdduna boo ci nekkee dangay fexe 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 ba sa àdduna nga fexe mu jag, sa àllaaxira itam nga fexe mu jag. Su ko defee daal wax ji du gudd, comme Moustapha Sall.
Am solo la ndax diine dafa yaatu lool, waaye sëñ Mayoro li nga xam ne indi na ko ci rek doy na ab yóbbal sëkk. Te maa ngi bëggoon lool nit ñi gën koo déglu bu baax, ndax bokk na ci li gën a metti mooy nga fekkee ndajem diine ñu fay waxtaan waxtaan wu am solo, nga jóge fa mënoo caa nekk li dara lu am maanaam bu la ko laajee léegi doo ci mën a leeral dara te war koo indi. Ndax genn noo rek maanaam nit ki mën na koo noyyi ci lu am njariñ, mën cee am ay magasin magasin yoo xam ne du jeex mukk. Waaye it ba tey mën na koo sànq it ba tey loru ci lool. Xam nga ne genn noo rek boo ci mënee am àjjana, xam boo ci mënee am lu gën addinaa ngi ci biiram, xam nga ne wóor na xam ko maanaam da ciy baax. Waaye boo ko sànkee nee na nit ki bu dee dafa sànq nooga léegi maanaam ba bañ ci indi lu am njariñ, nga xam ne rek yow indi woo ci sax bàkkaar, waaye nag ba tey indi woo ci lu am njariñ, dana war a réccu lool boo liggéey. Ndax nit ki dana taxaw bis penc ba maanaam nga xam ne da doon def lu amul njariñ wala lu wax mu bañ a wax lu am njariñ, nga xam ne buñ ko ci bindalu bàkkaar it maanaam dana ci gis gan, danañ ko ci sonal lool. Lii nga doon wax billahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, ñu bindal la tuyaaba. Ndax fi mu ne kàddu googu fi mu ne wax ko moo gën a dinaa ngi ci biiram fi mu ne li jant bi xëy di tiim wax kàddu googu fi mu ne moo ko gën. Kon xam nga la nga nar a waxee loo xam ne duñu la ci bindal benn tuyaaba, xam nga ne nga wax loolu boo ko deful léegi yaa ngi sànq sa waxtu. Damaa jëlale da nga indi bakkaar. Sëñ bi nag ne bu dee noyyi gi nee da nga koy noyyi, nee na ci loo waral luy waral bakkaar, nee na loolu nag mooy perte bu biir gi nag, nee na mooy perte gi nga xam ne mooy gu bir a bir nag. Kon nit ki war naa xam lan mooy waxtu, ndax mag ñi day lépp loo xam ne dañ ko sopp képp sax fi mu ne waxtu woowa rek dañ koy sopp, dañ koy fonk fonk goo xam ne damaa jëlale mooy farata nag. Ndax lu demee ne dem ca mbooloo ma waxtu julli rëy na rëyaay goo xamee ne saytaane mën naa tarxiis loo nit ba tàyyeloo ko. Ndax li muy njëkk a def ci nit bu dee day def lu baax mu tàyyeloo ko ba du ko def, bu të moom it mu xiirtal ko ci mu gaawtoo ko ba du ko def na mu ko war a defee. Bu ko të mu xiirtal ko ci léegi mu ngistal ko, bu ko të mu xiirtal ko ci la mu def mu naw ko. Te xam nga ne ñeent ñooñu neexu la mucc. Kon léegi day aajowoo ngay jéem a xeexal sa bakkan, ndax yi ñuy xeexal bakkan, maanaam yi ñuy xeexal ñeent saytaan yi, Sëñ Tuubaa da koo takk, da koo tënk. Nasaru mooy tënk bi, muy bakkan ak àdduna ak saytaane ak bànneex. Ñeenti noon ñi daal mooy noon yi gën a rëy. Bari na kuy lim ay noon wala mu di xool ay noon te fekk na noon ya gën a rëy bàyyi na leen. Ndax xeex boobu xeex ak ñoom mooy bi gën a metti, bi gën a jafe. Ndax xeex bi nga xam ne dañ ko doon xeex ak yëfar yi, li muy tar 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 tar, bii xeex moo gën a metti, moo gën a yàgg. Ndax bële du yàgg, bii nag moom day yàgg.
Kon mag ñi ni ñu amale solo dem julli ca jàkkale, ndax xam na nit ku baax koo xam ne day wax ne man so te wóor na ma ne tarde julli mbooloo moo ma gënal sama doom faatu moo ma ko gënal. Kon xam nga ne nga nekk foo xam ne jàkka soriwu fa, te bu sori woon sax da ngaa war a jéem a dem, boo dul ci benn diir bi da ngaa war a jéem a dem. Ndax sëñ Abdou Lahad am na koo xam ne da ko waxoon ne ko Mbàkke day danoo sori jàkka de, xëy na daa bëggoon mu woyofal ak waaye mu ne ko maaka laa ñee, ndax xam na ne léegi jéego ya ngay dem maanaam tuyaaba yu fees dell lay doon. Ndax Sëñ Tuubaa mi nga wax ni jéego boo seq jëm ci jàkka da nga am tuyaaba ko sarxe, te yu bokkul ak moppee julli kenn 20 daraja ak juróom-ñaar. Kon loolu mat nay góorgóorlu di ca jéem a dem lool. Xam nga sukkandikoo ci jëf baaxul, waaye nag def la nga man ba noppi di yaakaar Yàlla ak yërmande léegi dafa am solo. Waaye bu ñu waxee rek nga ne Yàlla yaana Yàlla soxarul la sa cagar tëdd, loolu daal moom Sëñ Tuubaa mënu koo dégg ak mboolem kuy tànneef. Ndax dafa wax ne daal bëgg àjjana te nanguwulaa jaamu Yàlla daal, nee na ku def ku dese nee na mooy def loolu.
Waaw, kon mbokk yi ñu jotlil ko sëriñ bi daf ne, sëriñ bi dafa wax ne bëgg aljana te mënoo jaamu Yàlla, loolu day moom mënu koo dégg.
Waaw, ndax nee na loolu ku dese moo koy def.
Kon nag
Dese nag moom mooy jiitaloo la nga war a jiital, mel ni adduna rek nga gën a réyal àlaxira, loolu mooy dese. Bokkul ak mañ noonu dëgg-dëgg, moom bokkul ak dof dëgg-dëgg bi nga xamee ne moom la ñu jàppe ne kii dof la. Ma ne naa dof ñu bañ la ko ma jàppe te fekk ne yow yaa gën a dof. Bu dee daal yow sa jumtuwaay yëpp yaakaar ne jumtuwaay yi adduna daal mooy yi gën a rëy, léegi maanaam kooka ku dese la. Te da ngay gis koo xamee ne day wax ñu naan ah ëllëg day da yooxu dana ji fuñ ko foogewul. Waaw, léegi gannaaw fuñ ko foogewul lay jibe, léegi fañ ko fooge nag nu muy mel ban ginnaaw fuñ ko foogewul lañu yaakaar ne dana fa jibe, léegi fañ ko fooge kon nu muy mel. Kon da ngaa war a góorgóorlu sa kem kàttan, bu ko defee di yaakaar Yàlla nag ak yërmandeem.
Waaw.
Te jumtuwaay yii nga xamee ne moom lañu Yàlla boole ñu mën cee jariñu, mu bari njariñ lool, lorit ba tey mi ngi ci biir, muy portable yeeg rajo yeeg moñeto yeeg yu demee noonu. Ndax fi mu ne seytaane ngi ci biir de, ndax daal liñ ci mën a ñàkke, liñ ci mën a amee bari na, waaye liñ ci mën a ñàkke bari na. Ngërëmal waa ji, ngërëmal kilifa de moom gaaw na ci xañ ko nit. Ndax xam nga ne yuur ci rek sa kilifa di la sàkku, léegi nga mel ne lu ko demiirlu, bëgg nga li muy wax jeex nga doo ko wuyu. Ak kilifa ga moom xanaa du ñàkk bu la léegi di la fa xaar, wala da ngay bëgg a teel a julli ngir bëgg a déglu si loolu. Julli ca waxtu wa lañ wax, waxuñu nga jiitu ko nag, wala nga yeex a julli ngir loolu. Xam nga ne loolu yi ba tey saytaane, mbirum saytaane la. Loolu it bokk na ci. Waaye dafa bëgg ñu gaawe ci lu baax it, ndax dafa wax ne gën jaa bari ay jooy ca sawara ëllëg mooy ñi nga xam ne dañuy fekk lu baax ñu di ko day naagal, di ko yéexe, naan damay nekk ba subaak, damay nekk ba def maga. Yow xamoo da nga def mag wala déet. Ba tey xamoo it ëllëg da nga ko fekkeem déet. Ba tey boo fekkee adduna it xamoo, boo fekkee ëllëg it xamoo ni nga ko mënee tey da nga ko ne mënee wala déet. Ndax ginnaaw ruu boo noyyi war ngaa xalaat ne léegi jeneen lu ca topp. Noonu lañ war a préparer dee. Ñu ci bare bari bari foofu it danañ fi yeexe lu baax di sànk waxtu. Bu ko defee nit ki daw làmmiñam it war na di ko sàmm bu baax, bañ koo boyal. Ndax fi mu ne Ñu ci bari danañ wax kàddu goo xamee daal kàddu googa far ko moom du yomb. Ñu bari dañuy jëw ba ab néew sax ñu di ko jëw, waxal ko léegi ba te bala nga koy wax sax léegi war ngaa xam ne am nga bàkkaar. Ginnaaw yow da nga naan yàlla ma yàlla baal, waaye jiw de moom yow bi nga naan yàlla ma yàlla baal léegi bul wax loola. Yàlla mënee su koo jommal, yàlla mënee su koo jommal. Te fonk waxtu julli am na solo, am solo boo xamee ginnaaw ko aji woon Màkka yàlla nangu la aj boru julli moom du ca bokk. Sëñ bi nee na léegi ak jàmbur it léegi du ca bokk, àtte bor ak fay. Te nee na it bala maa kenn na jox addiya na fay ay borom, bala maa kenn na jox addiya na jiital fay ay borom. Kon sëñ bi ku ko tuddul ci lu sell rek yaa ngi koy tooñ. Te it waajur it fonk lu na ko lool ba képp ku daan ñëw ci moom jébbul bëgg faa féete dalay laaj say waajur. Bu dee ña nga fa léegi nga war leen a toppatoo danaan la ah yow de kon na ngay takkoo. Mooy maanaam léegi maanaam nga ñëw di siyaare te yor leen, loolu la jublu ci takkoo bi. Ndax sëñ bi bëggu la tooñ kenn, bëggu la tooñ kenn ci njabootam, bëggu la tooñ kenn ci diine. Te it asaka it moom itam bëgg na ko ko fonk lool. Ndax xam nga fi ne atte bor ak fay, xam nga fi ne fay bor moom day farat. Manees na bala nga xam ne farata la manees na cee poñe nit ci ba xatal ko de. Bu doon day julli jumaa sax day ñu kar ko léegi julli jumaa ja mën naa fomm. Te addiya nag li ci nekk kenn xamul nu toll ak li sëñ bi wax, waaye ci lu ñu sopp lay dugg. Kon léegi farata nag léegi sëñ bi daa jiital daa bëgg ñu jiital farata doog see teg sunna, wala nga teg te doog see teg lu ñu sopp. Asaka it moom itam sëñee su ko bañ, moom itam moom nga war a jiital sarxe. Bu doon léegi da nga ko sàggane di joxe ay milliards rek di ko joxe ci yoonu yàlla yi, te di am bor boo war a fay, te génne woo asaka it ba tey loola du lu am solo. Loo sarxe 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 léegi sarax bi bara moo taxaw mooy léegi da ngay génne asaka ba noppi. Léegi loo maye maye yi kay da ngaa war a fay bor ba noppi. Yëf yi day amoon nañ ci yéene lool da, waaye gàllankoor bi rek mooy kii bi te waaye nag moom bëggoon nañ rek ginnaaw ndaje yii maanaam dafa jafe, dafa jafe, ndajem lislaam dafa jafe. Fi mu ne sax Iblis fi mu ne bu ko mënee kooj sax fi mu ne dana ko kooj, ndax fi ne da nga gis koo xamee ne day tàmbali ak sellal waaye dem ba ca biir rek yu bari roofu ca yoo xamee ne léegi pexem Iblis la. Kon nu bëggoon rek fu nu daje léegi waxante ay baat, te nu bëgg nañ sàkku ñaani ba nu nu génnee fekk na kenn bañ ñu caa jiitu. Waaye di wax sangul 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 te doo sangu, doo sangu daal wax dëgg yàlla bëgguñu ko. Suñu sañoon daal lépp loo xam ne yàlla xamal nu ko nu koy wax, da nga xamee ne daanaka kilifa yi ñoo ko gën a xam fuuf. Mag ñi li ñu rawe mooy seen xam-xam dañ koy jëfe. Am na ku baax ko nee na di wax lu baax def lu baax. Nee na fi mu ne bu dee damay jàng alxuraan nee na yaa ngay wax lu baax, muy lim lu ne mu ne yaa ngay wax lu baax, waaye nañ seet ba xam léegi da nga def lu baax xam déet. La nga jàng ci alxuraan ba ñu digle ko da nga ko war a def. Léegi nag boo ko deful wax nga lu baax waaye defoo lu baax. Waa kon daal moom mel na ne dañuy feeñal yéene rek, waaye sëñ Mayor mi daanaka sëñ bi Asan mi léegi li mu ci andi maanaam mel na ne buñ ko jëfoon rek mu baax, waaye nag feeñal yéene rek ak it bëggoon a mën a roy ci mag ñi. Loolu daal mooy koom lu rëy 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 rëy. Daal fi mu ne lépp loo xam ne daa jeexital rek ci lu baax mel na ne léegi mel na ne Seen liggéey mel na ne suyee na ci bu baax, ndax fi mu ne seen garab yii ak seen mbaar yii ñu daan jànge, jàpp naa ne léegi moo jur terrasse yi nga xam ne léegi dañ koy def ay daara ak étage. Léegi nag lu sell moom Yàlla da caa xeebul dara, te ñoom dañoo sellal sellal boo xamee ne ak a neexoon mu mel ni ndax sëñ Ablaye Kébé mais moom it nga xam ne moom sëñ bii léegi ñoo bokkoon daara, ku ci nekk teg na sa morom bu kawe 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 kawe. Ku baax ak ku baax dañuy bëggante, ginnaaw ñoo bokk jëmuwaay. Ndax sëñ Tuubaa wax na ci mbokkam mi lu am am solo, nee na Alaaji Maalik nee na lu mu am ragal Yàlla moo ko may. Ragal Yàlla daga daraja ju kawe kawe la. Yal na nu Yàlla def nuñ ko ragal Yàlla.
Yàgg lool jërëjëf bi salaa salaam. Dañ leen di leeral baasa ne moom lañ koy defal léppam Alxuraan la woon. Loolu Moustapha mi nga xam ne moom la kàddu yi bàyyi ko ci moom, muy sunu rakk di sëtu ki nga xam ne moo leen def defal liggéey bii muy sëñ Modou Sall. Kon nag wane na ne ak ñaanam suñu borom yi nangu na ko, lii rek ci la bokk, ndax ay doomam ak ay sëtam ñu ci ëpp ay daara lay samp di jàng te jàng te di ko jàng. Loolu moom suñu borom defal na ko, alhamdulilahi rabbil alamin. Te ay sëtam tey jii ñu bëree bëree bëri ñoo xam ne kenn ku ci nekk suñ la joxee loo bëgg a wax ci diine rek mën ko cee wax. Kon nag ñaan gu nangu mooy loolu. Sëñ Modou Sall moom Yàlla nangu nag ñaanam bu dëgg Yàlla, ndax boo demee ba may sët yoo xam ne si lu ñu wax ci diine mënoo koo dindi, parce que lépp lu la wax lu nekk ci téere lañ ko teg, ci xam-xam lañ ko teg, ci yar lañ ko teg, ci lislaam lañ ko teg. Kon nag Yàlla xam-xam bi gën a yokk bu baax a baax. Moom nag Yàlla suñu borom dogal ci sëtu Maam Modou yi ñii nga xam ñoo féetee ci daara ji mu nekk seen jëwriñ ñoom ñëpp. Moom mii ku mel ne Dame Sall imam Kébé, ku mel ne Mourou Moussa Dieng di suñu rakk nga xam ne tey jii bu jëloon tey kàddu gi moom tamit fi mu magam jaar rek fa lay jaar, waaye nag bu ko see teew ñun ñëpp mooy seen kilifa ci wàll woowu, moo tax mënu ñàkk bañ a jot la ay kàddu. Alhamdulilah rabbil alamin. Kon bàyyi daal ñu ngi lay ñaanal suñu borom bi yàggal la fi lool te wér. Waaw, suñu sag nga bu baax a baax. Noonu nga xam ne sa mag yi fañ la tegoon ak ni nga leen taxawoo ci liggéey bi, ñun ñi nga xam ay doom lañ, nga xam ne liggéey bi saa suñu tàmbalee ci jamono Baye Mbaye Xëy, suñu xasee jot ndigal li dañu ñëw ci yow ba Yàlla dogal xalifa bi ak sa mag rakk mag bu baax ji fi wàcc bu yàgg muy sëñ Mbaye war, nga xam ne yaa doon léppam ba sama borom dogal yan bi ak si yow, ñu ngi ñaan suñu borom yàggal la fi lool te nga ànd wér. Di ko ñaanal sa rakk ju baax jee ca Kër Massar Baye Amar Sall nga xam ne tey jii foo teew rek jàpp moom moo fa teew, yaramu sutaat rek moo waral, waaye nag jëmmam ak lépp teew na. Ak sa rakk ju baax ji sëñ Abdou Sall nga xam ne bu yàggul la delluwaat réew ma, waaye jëmmam ak lépp teew na. Ak sa rakk ju baax ja Baye Cheikh Sall nga xam ne tey jii moom lañ dénk dëkk bi, ndax dëkk bi yow yaay borom dëkk bi, dëkk bi yow yaa ko moom, yaay mag ci xalifa bi, waaye yaa ko dénk sa rakk muy Baye Cheikh Sall, yaa ko dénk ne ko teel ma dëkk ba Yàlla matale ko. Ku ne xam ne tukki moo waral teewu fi tey. Di sant Baye Assane Sall mii nga xam ne mooy imaamu dëkk bi di sarak, ginnaaw bu fi Baye Cheikh jógee mu wuutu njaboot yépp, ñu koy sant bu baax a baax. Sëñ Talla Diop bi nga xam ne léppam li sunu maam Modou Sall defoon ci moom ci Alxuraan, léppam mi ngi ci liggéeyam, léppam Alxuraan. Wax naa ne wàcce bii teg na ko foo xam ne si jàpp naa ne bis bu mu fa teg yomb, ndax bis bii ak jëmmi sëñ Modou Sall am na jëmm yoo xam ne si dañuy dégg ku naan Modou Sall ci bis bi bu ñëwee daan ci wàcce ak lim bu bëree bëree bëri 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 sëñ Talla. Boo demoon Tuubaa fi ne daara yi yéen fa yéem yëpp ci Alxuraan ci nga xam ne si maanaam lañ fay mokkal si doon kenn xamul toll. Bis bi bu jub see ñoom dañuy yëg ne bis sëñ Modou Sall jub see daan fa jàng kaamil yu takk te moom mi Yàlla dogal na moom xam nañ taxawaayam, mooy dem ci ñoo xam ne sama waajur woo ko bisam bi ñëw na ñoom ñëpp kenn ku ne sa daara jàng. Ginnaaw ba daaraam bi mu jàngee nga xam ne bis bu jub see fajar fajar fu mu jotee muy jël 4 heures ci la xale yi jóg di jàng di jàng di jàng ba asamaan set wicc ñu wàcce ab lim.
Mu di ko def, di ko def ak yeneen daara yi nga xam ne bu ñëw buñ ko dajalee dana am lim bu bëree bëri rek dana ñëw. Ci tool yi rek indi na 451 kaamil jóge na Touba, muy 351 kaamil jóge na Touba. Booleeg li nga xam ne si jóge na ci dëkk bi ak njaboot gi liñ jàng lépp, biñ ko dajalee ak sët yëpp ak la nga xam ne si jóge na Ndakaaru, suñu Baay Sall jàng, suñu Baay Daam Sall ak mbokk yi fenn fu ne la nga jàng, biñ ko dajalee mi ngi nekk 404 kaamil, juróom 404 kaamil. Jàng nañ ci am lim yoo xam si wàcc bi mi ngi ci yoon ñëw, waaye li nga xam ne wàcc na nga xam ne leer na ne jot nañ ci ñun, nga xam ne ñoo xam daanañ jàng sa borom dogal Moussa jotugu leen, man mi am naa ñoo xam ne daanañ jàng jotuguma leen, waaye li nga xam ne mooy fi wàcc 400 kaamil ak 4 kaamil wàccagul na fi. Kon Yàlla na ko Yàlla sotti sëñ Modou Sall ak ay waajuram ak rakkam yëpp, maam Aliou Sall ak maam Modou Koumba ak njabootu ci suuf yëpp ak ñun yëpp sotti ko ci dëkk bépp. Yàlla Yàlla barke lépp. Li mu xasida yi mën ñu ko wax moom takk na takk koo xam ne ndax jëmm ji ñu koy defal ku ne xam na ne ni tolluwaay ci xasida moom, ndax danaan jóge ngumba di jàng xasida bu jeex, di ko jàng di ko jàng ba romb dëkk bi, ba dajeeg nit nag waa Mamadou foo jëm, mu ne ko damay ñibbi nii, mu ne ko yow romb nga dëkk bi, ndax ci àll bi ko daan yóbbu. Kon ku bëggoon xasida bi.
Moom nag da ko daan jox ay muxaddimaat ak Matlabul Fawzayni ak tasawudu sixaar ak yooyu yëpp xam naa ne bind na ko ak ay aaxiru samaan ak yoo xam ne ci loxoom la ko daan bind. Waaw, ñun nag man nga ne dañuy yekk ko di jàng, waaye moom da daan bind. Booba defe naa ne ni mu tasaaroo ci wecc bi maanaam tey la gën a tasaaroo, waaye xam nga ni dund bi moo gën a metti, xam nga ne.
Kon nag loolu seede la. Kon jàngal nañ ko ci lim bu bëree bëree bëri bëri. Istixfaar, salaatu ala nabi, leen lu ci nekk fi daaw, leen lu ci nekk jàng nañ ci lu bëri bëri. Kon dëkk bi nan jàpp ne lu ñëwagul rek suñu borom moo ko dogal, waaye lépp luy teraanga àddina ak àllaaxira Yàlla dina ko ci def. Ndax ñi fi tëdd ak ñi nga xam ñoo ñëw ci dëkk bi, Alxuraan, jaamu Yàlla, liggéey, bay dunde, jox seen ñàkk seeni doom, yar leen ba yar gim yar ay doomam, teg leen ci diine, teg leen ci lislaam, teg leen ci ngor, moo waral ëtt baa ngi nii, dëkk baa ngi nii, fépp foo xam ne ëtt Sàlle nekk na fa, fi la soxee ko. Waaye ëtt bu ci nekk ci njabooti Sàlle bi, foo mën a dem nag laa wax, foo mën a dem, boo fa demee da nga fekk diine, da nga fekk ngor, da nga fekk fulla, da nga fekk fayda. Loolu moom mën naa ko seeri sama borom li may wax nii, du lu ma ci bokk moo tax may wax loolu. Kon nag loolu sant Yàlla la. Kër goo dem ci kenn ku ci nekk yar nañ leen ci ngor, yar leen ci bëggante, kenn ku ci nekk sa morom moo la gën a sa bopp, ba ñoom ñi ñëpp kenn ku ci nekk tuddi nga sa morom doom, tuddi sa càmmiñ doom, tuddi sa jigéen doom. Kër goo dem nag laa wax, kër goo dem ka fa mag mooy yore baat bi, mooy kilifa bi, mooy lépp. Baay Mbay xëy bi mu toogee wuutu waajuram ci bis bi tey bii lañ ko yóbbu Tuubaa, ca mu santaane woon ko nag, ndax dane bis ma fi jógee mbay na nga woo Ablaye Ndiaye ca Badiara mu ñëw taxaw mu ci xaside yi, ànd ak man Touba, taxaw mu ci xaside yi ban genc ma, te nag ma ufal sama mag sëñ Mbay Sall, nag ma ko ufal. Keroog mooy bis bii bi mu wàccee Maam Jaara Sall, bi oto bi taxawee loo xam ne lu yéeme, dafa taxaw ne jar saraxole, daal di Mamadou Sall daal ko ma jël, wàcc nga, wàcc nga, mosoo ñëw xiifal, mosoo ñamaat. Waaw, keroog sunu waajur yi ñoom ñëpp dañoo langaamu ci oto bi nanu dem. Keroog Baye Mbaye xër yi moom moo fi des ak Baye Aliou Sall. Dafa am na def Touba.
Moom dañ leen di ñaanal Yàlla rek, ndax lii ñaan bu nangu la. Ku sa ñaan nangu rek danga am doom ju la raw, ku sa ñaan nangu danga am doom ju la gën. Te ñun ñëpp noo ngi sant Yàlla, kenn ku ne am nga doom ju la raw, loolu dañ koy sant Yàlla suñu borom subhanahu wa taala.
Dem Touba yaag Mbaye Awa yéenay dem yóbbu sëriñ bi ak ñi leen fay fekk. Daal ne Baye Aliou fekk mu fii ak Baye Daam ñu taxaw liggéey yëpp ci kër gi. Nga xam ne moom dafa bàyyi woon xel boppam ba mbalaanum càngaayam da ko doon ñawlul boppam. Kon kooku bàyyi woon na xel boppam. Bi mu ko ñëwee bu njëkk ba rakkam wàcc muy maam Muudu mu jox ko ko.
Bi mu wutaatee càngaay, Baye Mbaye da koo gent ne du ma ko ñëwati. Waaw, da koo gental. Nagu dëjëm da koo yaral boppam ba nag wa dem ba bu tëddee ci àll bi ndaane ko di jógati. Baye Mourou Mbaye daal ne Mbaye booy ba ngeen jaay nag yi, ñu jaay ko mu jëndaat weneen, ñu yar ba nag wa toll foofu ci la sama borom dogalee mu wàcc. Kon bis bi nekk loo xam ne ci waajur yi danoo bàyyi ba mu dem ñu di ko defal lu mu bëggoon la santaane woon ko. Ginnaaw ba Baye Mbaye xëy di ko taxawu ak rakkam yëpp, daal di wax ne bis bi ci ginaar la tàmbali woon ba Yàlla dogal ñu dem ba ay nag di ci wàcc. Keroog bi ñu ñëw di ko ñaan ndigal ñun doom yi, dafa ne de bis bi de daf maa tiim ne mosuma laal maa sama rakk yi, waaye nag nit bu solee dàllu bàyyam ba xam njariñ bi bu ko laajee daan ko jox, waaye bu leen ci dugal àdduna mukk, ndax bis bi ñun xam nañ njariñ bi maa sama rakk yi. Yàlla dogal ñu di ko ànd ak moom ci liggéey bi, mu boole ñoo sunu mag Modou Sall, yal na Yàlla doon yërmande, daal di jël lépp nag jébbal ko Moustapha mi, ñu xam ne Moustapha moo doon lépp li ñuy ciy def moom lañ ci àndal. Kon moom tamit ku teel a yenn bi la. Su ko defee njariñul bis bi moom ñu kon nag ñu xam ne bis bi dëkk bi lu ne dina fi am incha allah.
Incha allah.
Man ci bàyyi xel ñëpp, kenn ku ne am na ci yéen incha allah taala. Su ko defee njaboot gi ñi nga xam jur na seen papa seen yaay ak fu nit man nekk rek te sant Sall, bis bii ak ñi nga xam ay sët sëtaatam suñu xefee ñun ñu bis bi ci ñun ngir xam njariñ bi ak jëf. Kon loolu bu ñu ñëwee fii du ñàkk ñu seede ko, ndax kilifa gi moo doon liggéey la. Kon liggéey bu tolloo fii ak xam ñun buñ jógee dem kër bu ñu dem dañuy yàkkamti ñu ak ngir xam bis bi, te bis bi ak mu nekk nag day gën a kawe, saa su nekk day gën a kawe. Yàlla ñu ci xam ne ci xéewal ci lu mu mën a doon day gën a kawe. Loolu moom mën nañ ko seede bu baax a baax. Ku ne mi ngi ci def am, ku ne mi ngi ci def am, ku ne ku wéeg ñëpp, ku ne booy ñëw dana jël sa alal def, ñëpp bàyyi seen yëpp, ñëpp bàyyi seen yëpp. Di sant bu baax a baax sëñ Modou Ndiaye mii ak jarbaati Mamadou yëpp nga xam ne ñu ne ñoom ñoo bokk lépp, ñu ngi sant bu baax seen taxawaay gis nañ ko baax. Baye Modou Ndiaye jàmmale xéewal lu bëri bëri la ko indi Baye daal ñu ngi ko seede. Oto la gaare fii, oto bi ñu ko gaaree fii li fi ci boisson rek kenn xam nu mu toll. Te lu jiitu loolu taxawaay bi mu am ci kër gi ak xam ne da cee bokk. Kon ñu la koy seede bu baax, ndax lu fi nit def rek, lu fi nit def rek yow mi la ko defal. Waaw, lu fi nit def rek yow mi la ko defal. Kon nag sunu mag ji moom ñu ngi daan ci moom, ñuy sàkk ngeen ñaanal ñu mu yàgg fi ndax tey jii suñu ñëwoon tey jii benn dërëm indiwuñ ko fi, lépp moo koy def, xaaruñu ci dara, barke Sëñ Tuubaa dara xaaruñ ci. Bu ñëwee day jël lépp ne sama nekk. Loolu ñu ngi sàkku ñaan ci problème. Xam naa li ci bëgg a wax lépp lépp dana kii te kilifa ba maa sëñ Moussa am na kàddu yu ci sànni ci tudd rek, su ko defee ñu jox Baye Dame mu jottali leen kàddu nga xam ne moom kàddu gi ci moom ci boppam la jógee. Bu nu paree rek jox suñu mbokk jàngkat yi ñu daal di tàmbali liggéey bi. Ñu ngi ñaan nag xéewal yaa ngi ci biir muy
Def lii yëpp ñun góor gi ñu su ñëwee bu programme bi ñëwee mu ñëwee naa Moustapha, ma ne mu ne nii laa ko doxal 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 ba mu magal. Keroog ba mu magalee nii bi ñëwee waxtaan mu ne Moustapha mi ni laa leen booleel. Xam naa wàcc bii buñ koy wàcce waat man du ma fekk, waaye saa yu ngeen ñëwaat bu ma fekk doon danaa fekk Moustapha mi yow leen àndal. Kon man lu ma def li ñu ma digal rek laa def, ci ndigal rek laa jaar. Amul lenn loo xam ne dama ko cee def ngir sama darajee bopp, amul lenn loo xam ne dama ko ciy def ngir mu gis ma. Maanaam yoon wi nga xam ne góor gi moom la ma tracé rek, man ci laa jaar. Waaw, di sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, tund weeg réew meeg ñëpp, kenn ku ci nekk def nga sa yéene, kenn ku ne la nga maa def def nga ko. Ñu maa def glace def nañ glace, ñu maa def suukar def nañ suukar, ñu maa laam seen poos laam nañ poos. Man daal maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp. Waaw, maa ngi tuub nag ndax man wóor maa wax bu ñu kilifa gi noppee, ndax Olof Njaay def ne ko am ku du doo lakk, te nu suñ kilifa yi nii toog mooy xalifa bi tey, mooy xalifa Mamadou Sall, ñeneen ñi fi nekk ñëpp ay rakkam lañu. Waaw, di jottali nag ki nga xamante ni si moom itam moo mag ci sët yi muy Ndiaga Ndiaye, moom it woote na démb ba léegi ñu ma woote ne ma man de bëggoon na maa teew lool, Waaye nag Yàlla dugal na ko ma nga ci état yi, lam man lépp def na ko, def na poosam, def na yéenam, yabal na soxnaam ma nga ne toog. Kon mel na teew na. Mu ne ma yaa ma teewaaleel de, ma ne ko ñun buñ teewee teew nga, ndax yow lañ fi nekkal, ndax comme yaay kilifa gi, yaay sunuy mag, kon ñun buñ fi nekkee yow lañ fi nekkal. Waaw, maa ngi guddal sax te waruma, ndax bu kilifa gi nekkee moom daanaka lépp rafet na. Mu daal kàddu yi ma ci wax mooy sant rek, di sant rek ñëpp, di gërëm ñëpp, di baal ñëpp àq, di baal ñëpp àq. Ndax suñu jamono ji fii toll nii ni mu xate, ku ci dagg ay yitteem ñëw yendoo yow mbaa mu am yow 30 minutes rek mënoo koo fay. Waaye Yàlla mi nga xam ne am na fay, Yàlla na leen Yàlla fay ngeen di fay. Waaw, di gërëm nag xale yi nga xamante ni si ñooy samay rak, mënuma leen a fay moom, Yàlla xam na ko. Bëgguñu ma def dara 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 dara, amu ci lépp loo xam ne dañ ko def it te yëguma ko. Wax dëgg Yàlla jox na ma cëru kilifa bu mat sëkk. Ba ci Omar Sall mais bis bu Yàlla sàkk añ bi fii ne fii la ko indi, bis bu Yàlla sàkk bu toggee day jox doom muy añ fii, te wóor na ko ne añ baa ngi fii du jeex, waaye teewul loolu lay def. Waaw, maa ngi jégalu.
Ñaan bu nangoo jaaxal borom. Cant gi fi ñu koy teg mooy Yàlla dimbali na ma ak samay bokk. Am na ñu am ay bokk te jubóowuñu.
Alhamdulillah.
Fa tabarakallahu, Abdou Sall bu fanaan see day sol dàllam ñëw ne ma dama doon nàmp bi. Bu amee ñetti fan ñëw te dama doon nàmp bi. Omar fu mu toll ma may woo, démb la ma mujj woo ne ma bàyyi daam, ma ne ko maa ngay wàcc, mu ne ma yaram bi diis na, foo teew maa nga fa, comme ni ko Moustapha waxee. Kon suñuy rek Yàlla jubale ñu ak ñoom. Loola nag
Xanaa groupe bi la.
dañ koy sant Yàlla sunu borom rek, ndax mën naa fi leble. Sëriñ Taala mii sant wee moonu wuutale, waaye la Alaaji Fallu Mbàkke daan wax, yal na Yàlla yokk leeram te tànn ci barkeem ci maam Mbay Sàll, ne Mbay Sàll mii sant ween wuutale, waaye noo bokk bàyyi. Ku dem këram gaa ngi ca diggu Tuubaa, du dëgg. Sëñ Fallu ne waaye Mbay Sàll sant wenn wuutale, waaye noo bokk bàyyi. Taala mii sant wenn wuutale, waaye noo bokk bàyyi. Muy jëfal sunuy bàyyi loo xam ne noonu kenn mënu ko ci. Donte nag moom lebal nañ ko loo xam ne mënu leen koo fay, ndax dañ ne way jur xale ba day xale ba daa sonn ci way jur wa lool. Ba mu yàgg mu ne ko bàyyi xanaa fay naa la, mu ne ko des na de, mu ne ko lu des, mu ne ko fayu góoma de, mu ne ko lu manqué, mu ne ko dama la daan jox nga lekk ba suur, ma jaaxaan ngay fecc ci sama kaw koll bi, jaaxaanal lekk naa ba suur, may fecc ci sa kaw koll bi. Kon way jur kenn mënu koo fay, waaye lam man mi ngi koy def kemtalaayal kattanam. Kon fa tabaarkallaahu suñ digganteeg sunuy rak rafet na ba ci Seex Sàll ak Asam, ñoom ñëpp réeróowuñ cee kenn. Loola dañ koy sant Yàlla. Loola nag ndimbalal Yàlla la, waaye du njàmbaar. Moustapha bi mu daataan tàmbali liggéey bi dafa ànd ak Bada ñu ñëw gaare ca buntu kër ga. Fekk na booba maa ngi taxawee mel ni miraas moo xam ne fa tabarkallaahu ñetti kër a dox suñu diggante. Ñu ne ko sa baay daam daa génn, daa am daal mu ngi taxawee. Ñu daal ne kon ñoo ngi dem ba ëllëg buñ ko jot. Ba ma ñëwee ñu wax ma ko, ma leen man ngeen maa woo téléphone. Ñeneen ne fa woon dama naan leen taxaw leen fi ñu dem ñetti kër a dox suñu diggante. Ma recevoir samay rakk, samay doom, samay xarit, waxtaan ak ñoom ba dafa doog a jël si àggal li nga doon liggéey. Kon ngeen ma kat ñu ne ma léegi liñ ko jógee dañ ko jóge rek 15 minutes ma pare ñëw ñu wax ma ko. Ci ëllëg dañoo waraat seen oto dawal ñëw ne ma liggéey bi duñ ko commencé mukk bu dul dañu ñëw fi yow nga jox ñu ndigal ñaanal ñu ñu doog a jóg. Noonu la ñuy ubbee liggéey bi. Ñu def noonu. Moustapha bàyyi ba ci ëllëg sa mu jógee ci Tëngéej dagg ab liggéeyam ñëw ne ma ñëw ak Assane Sall. Waaye ma ne ko Moustapha mooy seen kilifa. Moustapha mooy am kilifa, waaye yéen ñëpp Moustapha seen kilifa. Sall li nga wax dégg nañ ko. Boo joxe woon turu kilifa tey doo am lii. Dañ lay jéem a fay te mënaguñ laa fay, waaye li ñu yéene ci yow Yàlla na àgg.
Amiin.
Lim la wax fii suba rek ne la Yàlla na nga dund adadu la tiif 129 at mu ànd ak wér gi yaram Ak wéru xol ak wéru xel, bañ a jaxasoo, bañ a naaj, bañ a juum ak sa rak yii la ko booleel. Seydi Jamil kontaan nañu. Li fi génn tey ci wàllu daara, allahu wala duru, yal na Yàlla la cet. Mu dem ci li ma waxoon rek, ko ëpp amul doom du la raw te ñaan nangu. Wallaahi ku sa ñaan nangu sa doom raw la. Di nekk leen rek mu nekk ci kanam la loolu ay bët. Bis bi du dellu gannaaw, tànki kanam la yor te day jëm kanam. Te da ngeen fi gis bu soobee Yàlla yeneen i xam-xam dolli leen seeni rek. Li ngay dugal ci groupe bi ñu ngi ciy jàng. Sa mag bi bis bu ne oustaz danaan Moustapha di dugal ne bind sàngam, lii dara du ko raw de. Groupe bi ci daara ji dara du ko raw. Kon nag loolu dañ koy sant Yàlla. Ah, ndimbalu Yàlla la, ndimbalu Yàlla la. Ñoo ngi ñaanal kër yépp, waaye nag Moustapha jàmbaar la, ndax li muy taxaw taxawaayu leen ko yéen ñëpp moom leen ko. Yaa ngi fi Louga, yéen a ngi fii, waaye li muy daj Yàlla xam na ko te Yàlla gis na ko. Kon nag nañ ko ñaanal Yàlla moom itam, moo Bada Njaay ñu ànd ci liggéey bi, ñu àgg na yoon. Li mu wax ci Njaga Mbaay dégg nañ ko. Keroog ba mu maye doomam, sama sa baay Abdou Sall Louga da ko ne doom loolu ma téléphone dama laa yónni te ni day daam mooy sunu kilifa ñun ñëpp. Demal nga ne ko dañuy maye Bintu Ja, bu ko fa kenn toog. Abdou Sall ñëw ne ma Njaga ma woo téléphone léegi, ñu ma laa woo téléphone den ma dama laa yónni, looloo ma tax a jóg. Keroog ca naaj wu tàng wala dem jaar fa, ndax am na lu ko jëkkoon mu maye ko. Keroog day taw ba may bëgg a xuus ci taw bi, am ko wàññi ko. Ba mu ñëwee fekk ngeen ko am dafa dem tuuti ko laa ñëw. Mu ne ma mo ba ma la gisul rek xam naa ne lu rëy la tëye. Ma toog fa nuy waxtaan ak sunu mbokk, di waxtaan ak sunu mbokk ba ñu di jot, ma ne ko nu ñaanalante. Loolu lu am solo la. Ñëw na ci waa tund bi, mënu leen a fay, yal na leen Yàlla fayal boppam. Waa Guy Mbay Sall, waa Kër Ibra Anta Tine, waa Daara Xara, ba waa Mbour, waa Thiès, ku lim juum laa wax, ak ñëpp ñëw nañu ci bés bi. Te kenn ku ne xam ne ni ko Sëriñ Moustapha waxee, jot amul. Waaye nag am na bis boo xam ne ku fa ñëw boo fa ñaanee soxla, Yàlla mën na koo faj. Boo fa andee feebar ak jaaxle, Yàlla mën na koo faj. Ngir Yàlla barke ki nga xam ne mooy taawu kër gi, di sama turandoo man, di sama séddoo muy Sëriñ Modou Sall, muy sama turandoo, di sama xarit, di sama séddoo. Mësuma mënul rek la ma daan wax ni may wooye moom doo ma ko man, keneen mënu ko. Ba keroog bi mu feebaree ba sonn toog daal di woo mbay ne leen xoolal leen sama njëgënaay li de, am na lu may fi mat, xam naa ne yàgg naa mu teeñ la. Xool leen mbay nitum neen la, xool leen ko, man de gisuma fi dara. Mu woo gone yëpp, kon man damaa xaw a doon te am ak seytaane nag. Mu ne woo leen ma sama turandoo. Ma daal ñëw, bi ma ñëwee daal di wut sama bant, ne wëlbit wëlbit ba ne talleeg bant bi, ne ko jàpp naa ko def. Mu ne ma xoolal bopp bi, xaalis lu su lañ ci bind. Ma ne ko mi ngi ci bopp teen bi. Ba tey bu may jàngalaan baat la naan rek, dama ba ma àggee ci baat boobu ree damay jàpp. Ma xam ne kenn ku ne la mu bëgg ca lay naat, la mu bëgg ca lay jaxasoo. Dégg nga, nit ki li mu dund rek mu nekk ci xolam, loolu lay mujjoo. Muy nit ku baax na, waaw, di bëgg mbokk lool, bëgg ay rakkam lool, di jàmbaar lool, bëgg liggéey lool, waaye bëgg maam Sëriñ Tuubaa ba yëmaloo ko kenn nag. Jébbalu ci Seex Moodu Jóob Daaru Sam, waaye jëmalu ko Sëñ Fallu kenn. Keroog ba mu feebaree tëdd, sama baay amu ñu ne nañ ko doxal doxal dog ñu ñaanal ko. Mbay ba kër bay te daal jóg ba ma ñëw daal ne Moodu, mu ne ko mu ne ana mbay wal ma ko, mu dem jóg na, mu dem jóg na, oh lu ko war a topp rek na dem tege, kii jóg na de, kii jóg na, jeexal na. Mu daal tàmbali di def dog bi. Moustapha Sall booba fekk ma nga nawet juróom ngeen, mu daal di jaar Touba, ñëw ci maam Mbay, kër Baay Mbay Sall, fekk ba Baay Xeex, ne ko sama baay de dañ ne ma dafa feebar. Mu ne ko na dem ci Sëñ Fallu. Booba Sëñ Fallu ngi dund, Yàlla Yàlla yokk leeram te daal di barke. Bi mu ñëwee Sëñ Fallu daal di bind li mu bind, ñaan la muy ñaan jox ko. Bi Moustapha ñëwee, mi ngi fekk bi mu tëdd, mi ngi jaaxal mi ci kaw lal bi def dog bi.
Mu raam ñëw jox ko ñaari loxo, ne ko bàyyi, mu ne ko Sëriñ Fallu nii la la mu ne wër na.
Allahu akbar.
Lam ko jox ba mu ko naanee dundaat na lu mat 30 at yoo xam ne mosuma yëg sax sama boppam metti. Kon docteur baatin am na de, dégg nga, docteur baatin am na de, am nañu Yàlla may. Ustaas wax na ko, Sëriñ Moustapha bi jàngoon wax na ko, Assane wax na ko, kenn amul dara, Yàlla moo maye, waaye nag day may jaamam lu ne. Yàlla day may jaamam lu ne, dana suturaal jaamam ba bu ko jaamam tàllalee loxo rek lu mu bëgg mu defal ko ko ngir Yàlla ak la mu xam ne ma nga ca jaam ba. Yàlla moo koy maye. Ah, way jur yi nekkoon ci kër gi nag defal ñu ay ndey, mënuñu leen a fay, jàmbaar lañu. Wati nañu mbuum, togg nañu ñeexum rakkal, togg nañu jombat ak ñebbe, lu ne togg nañ ko ñu lekk ko, togg nañu ngàddal bulo dinge nañu sax, waaye ñu tagg leen digg rek, waaye tey fay na ko de. La ñu daan wax, boo nangoo makk kër gi ba sa doom ñëwee makk ko kër ga billaahi fa may toog ci sama buntu kër, barke yonent Yàlla Muhammad, barke alxuraan, tiitaru ma ko de, Yàlla laa koy seedeel. Damay toog ni ba mu yàgg, benn taalibe bi Sëriñ Tuuba bu baax la moom ko ne ma ima ci li ngay toog, ma ne ah, mu ne dinaa la bett. Ma toog rek mu dem lem benn piliyaan boo xam ne bii boo xoolee piliyaan bi rek piliyaan bi tàlli ba doole, mu ne ma dee ko toog di jàng alxuraan di ma ñaanal. Traversé benn tool Sëriñ Tuuba ñëw ne ma imam jënd nga la xaru tabaski, ma ne ko déedéet. Mu ne ma yar naa xar moom yow rek yow laa ko yéene, dégg naa ko 100 000 de, waaye yow nga rey ko moo ma gën a wóor. Moo ñëw ci xar mi ne ko loo ma koy jaayee, fay naa la 425, mu ne ma sam xara loolu 100 000 yi ma ci dégg soxlaatuma dañ ko tëree ci buntu jàkka ja. Am na xam ni leen billee xar ma dem na tuuti am na ba billee ma dem ba ma rendee xar ma dem ba kër ga ba ci xar ma damaa feebar. Ay njaay la koo ci jiiloo maam Moustapha mi moo ko doon dëgg ba bay sonn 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 booba kër gi doy na waar lool. Toll na saa yow sama yaay ne sama turandoo danaan doomi jàmbur laa yor, demoo nga noo ko ku gën a wattu mburu yaa ma dimbali. Wattu leen mburu rek mooy dem daan wattu mburu ba gën a gumba loolu toog.
Kon nag mbokk yi, ñu ngi ci xéew yi. Salaamaaleykum Baye, ziar naa la.
Ay salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, fàttali nu tur bi.
Cheikh Moustapha Sall.
Cheikh Moustapha Sall.
Moom Mbaye Awa Sall.
Moom Mbaye Awa Sall.
Moom Maroon Sall.
Moom Mamadou Sall.
Ñu ngi sant.
Waa sa bisu maam bi lan nga ci wax tey?
Sama bisu maam bi tubaarkàlla.
Aha.
Xéewal yi bëri na.
Aha.
Nag yi bëri na.
Aha.
Xéewal gi bëri na.
Aha.
Alxuraan ji bëri na.
Alxuraan ji bëri na.
Jàng na 400 kaamil.
Waaw.
Ak ñeent.
Aha.
Ci li wàccagul.
Si wàccagul.
Xasida yi ab lim lañ ci jàng.
Aha.
Xéewal yaa ngi nii.
Waa xéewal yi nag fu ngeen ci tollu?
Xéewal yi waaw, moom la ñuy defar nii.
Aha.
Moom la ñuy defar nii de.
Kontaan nañ ci bu baax.
Di ñaan suñu borom.
Aha.
Képp ku ci lekk rek, mu nekk sa njëggal.
Aha.
Ak képp ku jëf sa alal.
Aha.
Ak fu nit mën a nekk rek.
Aha.
Na rafet njort bu baax a baax.
D'accord, incha allah. Kon nag xéewal yi ñii.
Jërëjëf.
Kon nag gis ngeen soxna yi de, macha allah. La ilaha illallah.
Añ de la ma taxaw woon kër ga, nee na ma ngoone doo togg añ, ma ne ko togg ma.
Tabarakallahu ci xéewal yi nga xam ne nag ñu ngi commencé nag di ko séddale. Waaw, ndeysaan, ñu ñaanal sunu mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo ko sosoon, ku mel ne Serigne Mbaye Sall ak ay rakam, ci ñaanal suma nijaay Moustapha Sall, suma nijaay Aliou Sall, ñoom ñëpp tabarakallahu, yal na Yàlla yokk seen leer ak ñu ko seqaloon yëpp.
Ndeysaan, tey bis bi macha Allah, soxna Nogoy Jóob a ngi noonu. Tey benn njóobeen du fi mer, bisu Mamadou Sall bi. Ndeysaan, sama maami bopp jaa ngi noonu de. Ndeysaan. Waa, dafa mel ne yéen xéewal gi neex na de. Bisu Mamadou Sall bi neex na de. Aha, lan ngeen koy ñaanal?
Yàlla dolli ko leer.
Ak leer. Man de xam nga lu ma naqari ci bis bi, ni mu neexee maam Roqe Njaay du lekk ci ceeb bi.
Wallaay, ay waay maam Roqe.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Soxna yi de ngi noonu ci wàllu xéewal gi.
Nañ dem kër Omar.
Bàyyi ko sama pañ.
Mbadiar TV, Mbadiar TV, seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko, wala ñu seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV dal ci kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal, kaw ca kanam.